مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وأصحاب الهادين المهتدين. Bokk jullit yi dégg suñu kàddu, moo xam ku sori la, moo xam ku jege, ñu ngi leen di nuyu te di leen di ndokkeel te di leen di masawu coono aussi, te di leen di jéggalu, di leen xamal ne jéggal nañu ñëpp. Gannaaw bu loolu wéyee nag, li waral audio bi mooy fàttalente rek loo xam ne lii dana ko bokk. Gannaaw bu nu déggee li nga xam ne moom la kilifa gi wax ci gàmmu gi, te loolu wàllam la, moo tax man duma dugg ci wàllu nit. Affaire jàpp ak bàyyi moom la ko Yàlla jagleel tey. Def na ko nag, wax nu mu ko xalaatee. Nee na nañu bàyyi gàmmu gi, mooy Sëriñ Maodo, ba beneen at, waaye duñu bàyyi liggéey bi, ndax Yàlla moom toujours rek mi ngi ci dara, kullu yawmin huwa fi sha'n. Kon fa tabarakallahu, bu nu lafee gàmmu gi ngir Yàlla ak ay xate-xate jamono, détaillal na ko boppam ci ay ab audio. Ku dem dugg ci commission mbaar mi danga ko gis. Nu nangu ko ko nag, nangu ko jullit yépp, mais di masawu jullit yi comme ni ma ko waxee, ndax fonk bu ñu fonk gàmmu Pété, te it xamuñu woon am at muñ ko munta gàmmu, muñ ko dul gàmmu, loolu tax mu xaw a diis ci ñi ko xamut. Waaye nag jullit dafay nangu dogal. Jullit balaa ngëmama mat day ñetti muñ daf koy muñ: sabru an, sabru ala, sabru fii, sabru an maxaarimillahi. Li Yàlla tere jullit daf koy muñ. Sabru fi taatillahi, coono bi nekk ci topp Yàlla, mu neex la mu naqari la, bu dee topp Yàlla la, bu ñëwee da ngay d'accord. Sabru alal balaahi, ñetti muñ yooyu fokk jullit dana ko muñ mbaa diinam du mat. Kon nag ku amoon yaakaar ci gàmmu ngir Yàlla tàmm rek, waaye du leneen, gàmmu du nu def dara. Ah, bu ko Yàlla indee nii nega ni te indi lu nu ko nun dong itam dañ koy rafetlu. Fa tabarakallahu, paas bi ñu ubbi nag am na junjoon naa ko ci commission mbaar bi, moom moo di ne liggéey Yàlla du jeex, ku Yàlla ñor muy dégg suñu kàddu, moo xam jullit la wala soppe ngir Yàlla, ci mooy groupe yooyu yëpp, wala sopp ngir Yàlla, wala mbokk tax bëgg suñu sàkk, ñu ngi leen di woo ci liggéey bu rëy bi nga xam ne du sama liggéey, du liggéey lu ma Sàmba, du sa liggéeyu Demba, liggéeyu Pété waral la bu leen Yàlla yem, mooy liggéeyu jumaa ji, mbaaru jàkk ji. Kon su ko defee maa ngi santaane di digal ñi ma war a digal. Nit nag du ñëpp la war a digal. Yaa xaw ma na Alquran da koy wax. Ñu ngi leen di, maa ngi leen di digal kenn ku ci nekk loo amoon yéene ko def ko ci gàmmu gi te Yàlla rek tax, loola nanga ko mottali ci boobu ci mbaar mi. Boo ko ci mottali, du ma ne keroog lay gën a dox, waaye dina Yàlla dina ko gis. Waaye ku def nag sa bopp nga defal. Man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Ku def lu baax sa bopp nga defal, ku ko bàyyit sa bàyyi sa bopp nga ko bàyyil. Li coow li bari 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 bari, man bu ma deful dara Yàlla du ma fay, ak lu ma jege jege. Keneen lu mu sori sori bu defee ngir Yàlla, Yàlla fay ko. Waaw, kon nag ñu xam ne kenn ku def rek sa bopp nga defal. Ñu góorgóorlu, kenn ku ci nekk gis ci boppam, di encouragé, di sant it sëñ Cheikh Tidiane Ndiaye, ñoom Mor ñi nga xam ne ñoo doon taxaw affaire bi. Ku ci defoon dara, buñ la boo waxee nga dégg, buñ la ko wax dërëm boobu moom ma nga fa mën di teg. Bu am na ñu bëggul ku ko xam sax, waaye Yàlla moom xam na ko, ñoom ñu yor liggéey bi xam nañ ku dàq sarxe, dañuy wax ne gumba xam na ko, ku dàq sarxe kooku gumba xam na ko. Su ko defee am na yoo xam ne nag bokk ci njaboot ba pare tamit da ngay jaxasoo sëgg rek boole ci waaw wallaay waaw, fekk de kon tamit sa bopp rek nga koy def, yaay dellu gannaaw rek, fekk xamul leen dellu gannaaw.
Yàlla moom boo ko lebalee ker mu fay la guddi, wàccewu dara, waaye boo loo def mu fay la. Su ko defee kon nañu góorgóorlu gëm suñu bopp, góorgóorlu ci mbaar mi comme ni ma ko waxee. Kenn ku ci nekk la mu yéene woon a def ci jumaa ji, ci ngàmm, ci gàmmu gi bopp, na ko indi, ñu teg ko dugg ci liggéey bi. Waaw, su ko defee Yàlla mottali lépp, Yàlla baaxal suñu lépp. Yàlla na ci Yàlla dàq mbas mi, Yàlla na ci Yàlla yombal jafe-jafe yépp. Ku bëgg a feeñ daal da ngay feeñ ci yëf Yàlla. Yëf Yàlla moom ko ci feeñ dootoo nëbb, ndegam Yàlla rek a tax. Ngeen koy def it nag ngeen nañu ko sellal, parce que sellal bi am na ci solo. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Su ko defee ñu sellal ko, def ko ngir Yàlla, bañ ci wane bu ndax boo ci wane nu wane woo mu jóor la bokkaale, boo bokkaale Yàlla génn ci. La in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirin. Yàlla nee na jant boo defee dara gis ci sa bopp, mu ne ma génne ma bëmax la nga daanu, bëmax loola mu daanu, dootoo ci gis dara. Kon nag su ko defee nañu jéem sellal di def ngir Yàlla, góorgóorlu ci suñu tariqa ak suñu diine. Li coow li bari bari, yow bis dana ñëw boo xam ne bii diw nangam la sant ak nangam laa sant amu fa. Yawma yunfaxu fi suuri falaa ansaaba baynahum yawma izin wala yatasaaluun. Yàlla nee na bu ñu dekkale nit ñi ci seen bàmmeel ñu jëm nit yawmal xiyaam, kenn du laaj kenn noo sant. Kon nag ku jëfoon lu baax rek te bari ay tuyaaba, kooku rek moo am sens. Kon Yàlla na ci Yàlla boole njaboot yi. Ñun ci sunu wàllu bopp nag ñu ngi sant ñëpp, parce que xam nañ ne ñu ci gën a bëree bëri bàyyi nañu xel. Wa tabaarakallah, moo xam ni ay taalibe lañ loo xam ne seen wasila dafa jaar fii. Am na ñoo xam ne nañu sopp rek ngir Yàlla. Am na ñoo xam ne nag dëkk bi rek la ñu bëgg, kuy dundal dëkk bi ñu jàpp la. Kuñ gis, buñ gis ne yaa ngi taxaw ci li fi mag ñi bàyyi woon, ñu simmeeku ko taxaw ci sa gannaaw. Loolu it am na ñoo xam ne loolu la ñuy liggéeyee. Wa tabaarakallah, nañu xam ne nag xàmmee naa ñëpp. Góorgóorlu, ñu ngi jégalu kàddu yi, di soññe bi. Sëñ Maodo dox ko santaane woon na nañ koy def ci groupe yi, moo tax rek ma di ko soññee nag man kenn ku ci nekk lu waay def ma gis ko, parce que ci man ngay koy jaarale. Su ko defee kon nag ñoo ngi jéggulu ñëpp, di soññe bi. Sëñ Maodo dox ko santaane woon na nañ koy def ci groupe yi, moo tax rek ma di ko soññee nag man kenn ku ci nekk lu waay def ma gis ko, parce que ci man ngay koy jaarale. Su ko defee kon nag ñoo ngi jéggulu ñëpp. Demee ba ca kanam bu laajee ñu waxaat leen beneen audio pour gën a santaane. Waaye nag li ma leen di xamal laal mooy lu mu néew néew, kenn ku nekk loo corona bi métti métti, na nga jël si 100 000 francs yi nga yónnee woon daaw nga yónnee ko. Bu ko ëppee nag baax na, waaye manqué ko moom du ful la nag, manqué ko du ful la, parce que nit ñi dañuy xam lépp. Su ko defee nag kenn ku ci nekk na nga fexe ba sa 100 000 francs nga gaaw ko yónnee, ñu collecté ko dugg ci liggéey bi. Bu ko defee lu nu ci fekk ñu noo ngi wooye jullit Yàlla yi bailleurs de fonds yi nga xam ne waxoon nañ leen ko, ñu bari waxoon nañ leen ko. Am na ci ñoo xam ne xëy na ñëw nañ, waaye am na ci ñoo xam ne ñëwaguñ. Ñooñu ñëpp gàllankoor jamono xëy na ak kii, waaye nag duñu jox, duñu waxal kenn ngantam. Ku ci nekk loo nga la la gànt, Yàlla moom xam na ko. Yow kon nag su ko defee Yàlla moom kenn mënu ko nëbb, parce que ya'lamu ma fi sudurikum. Yàlla nee na li nekk seen biir xol yi ngeen di ko xalaat, seen dënn yi, neen Yàlla ne man xam naa loolu. Kon nag Yàlla kenn du tricher. Góorgóorlu bu baax, ku def sa bopp nga defal. Fii nag buñ koy defe, buñ koy yëkkatee, Yàlla yëkkati nu àdduna ak àllaaxira. Suñ ko bàyyee mu daanu mu tasaaroo, Yàlla toroxal ñu rek. Kon su ko defee nañ ci góorgóorlu bu baax, ndax bu baax, ndax loolu la fi mag ñi nekkoon, loolu lañ doon jéem mu taxawal. Ñun ñëmit yéene nañ incha allah ma dum naa fi qaydil xayaati, ci boobu yoon rek la ñuy nekk incha allah. Su ko defee ñu ngi jégglu ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Di gën a jégglu nag jigéen ñi, seen passeport rëy na, seen taxawaay day rëy, seen yéene rëy na, waaye day tax bu benn liggéey buñ jógaatee ñu gën ko jekku rek. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa axiru daxwa an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
آمين.
مولاي صل وسلم
دائما أبدا على.